Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Sénégal Buzz 221.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Yor maa koy présenté, boo xoolee xam ne kuñ dalal Kalanda, rakk si Lac de Guiers, rakk si Balla Gaye. Kalanda, ñu nuyu la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw Mame Alé, waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ma gërëm sama ñaari wayjur, di sant sama sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Yes.
Waaw, di gërëm àddina bi wërngal këpp. Waaw, di ñaanal ñëpp ñu tëdd ci loolu hôpital yi, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla delloo seeni ay yitte. Waaw, di gërëm nag ak di sant plus précisément, waaw, képp ki nga xamante ne yaa ngi suivre chaîne bu mag bi, Sénégal Buzz 221.
Ñu nuyu la, di la gërëm. Dañuy ñëw si làmb direct. Balla Gaye Siteu, ba nga yëgee Balla Gaye Siteu taxaw na, cette première réaction lan la woon?
Waaw, xam nga Balla Gaye Siteu dafa nekk benn combat boo xamante ni ni mu arrivé ci Balla Gaye, c'est-à-dire daf ko jël ak choix financière, mais jëlee ko choix sportif, parce que.
Soit financière, ça veut dire?
Waaw, choix financière moom mooy que des fois da ngay gis benn combat yoo xam ne dañ la ci proposer loo xamante ne xaalis bi day bëri, tu n'as pas le droit pour refuser ko, mais du yéen ñaar da ngeen a nduru ay carrière wala da ngeen a bokk ay carrière, parce que boo xoolee Balla Gaye bi muy ñëw di bëri ak Siteu, moom ci victoire la jógee contre Tapha Tine. Dafa am deux combats, perte benn combat bi mook Boy Niang, ñëw gagné combat mook Tapha Tine, te Siteu mi ngi jóge woon ci deux défaites.
Waaw, moom Lac de Guiers ak
Waaw, te boo xoolee maanaam ñoom ñaar bëriwuñu woon ay adversaires yoo xamante ne dañoo nekkoon en commun. Benn adversaire lañ amoon en commun muy Modou Lo. Lac de Guiers 2 mook Balla Gaye duñ bëree. Waaw, nga xool Balla Gaye daan Yékini, daan Tyson, daan Baboy, daan Tapha Tine, du ma nekk fii sax di lim. Siteu ñëw ci cinq derniers combats mi, comprendre nga, Zos la si daan ak Papa Sow, mu ñëw rek nga bëreeg moom. Yaakaar naa statut financière moo leen boole. Waaw, mais pas sportivement quoi, waaw.
Est-ce que tamit Balla Gaye yeggul ne man sës naa, bàyyi may maye sax samay rakk, est-ce que jëlewu ko loolu tamit?
Waaw, xam nga maye chance de temps en temps day nekk ay carrières yoo xamante ne dañuy xaw am décalage tuuti, mais pas que maye chance maanaam à ce niveau quoi, parce que boo xoolee ay Balla Gaye, ay ñoom Boy Niang yi muy may chance, ay ñoom Siteu yi muy may chance, nekkul daf leen mag fuuf, ay rakkam lañ, ay tofo lañ. Waaw, sorante wuñ quoi, mais c'est-à-dire sportivement moom moo melul ni mu war a mel carrément, ba que ñu bëri dañ koy jàppee comme mag, comprendre nga wax. Mais tey jii boo xoolee ay Balla Gaye, ay Siteu, ay différence d'âge, ay 2 ans, comprendre nga, ay 3 ans maximum quoi. Waaw, loolu moom moo tax quoi. Yeah.
Balla Gaye jël combat bi dem INSEPS, def fa temps bu yàgg, ñëwaat, naka forme bi ba mu ñëwee, naka nga ko gisee, sa xel daloon na?
Waaw, Balla Gaye, avant tout maa ngi gërëm sama grand Aziz Ndiaye. Waaw, di gërëm sama mag Baye Ndiaye, xam nga suma père Masata. Waaw, di gërëm sama père Mama Fall. Waaw, Balla Gaye, waaw, il est très bien structuré. Balla Gaye numéro 2, c'est un lutteur très bien structuré, parce que boo xoolee nga am combat, nga décrocher combat, ñu jël la, décrocher ay contrat, yóbbu la INSEP, teg la ci ay loxo yu wóor, jël ay coachs yu différents et puis sont des coachs professionnels, côté boxe bi, côté physique bi, comprendre nga, côté mental bi. Maanaam Balla Gaye dañ ko indil ay nit yu différents yoo xamante ne par rapport ak moom ci li nga xamante ne moom loolu la soxla. Waaw, dem na, il a très bien préparé, comprendre nga, il a très bien préparé, teg na ko ci yoon. Ku gis ay vidéo yu fuité bi mu nekk INSEP, da ngay xam ne kii ku bëgg li muy def la, Combat am bii nii tëddu ci woon di nelaw, mais l'homme propose, Dieu dispose, jaam day sabablu, Yàlla mooy dogal. Bi mu ñibbisee nag, Yàlla ak ay dogalam def muy préparer combat bi ba combat bi des 10 jours, muy contact, gaañu ci genou bi, moom ak Gàkku 2 ñoo doon contact. Waaw, mu gaañu ci genou bi. Et puis doon na ko jéem a nëbb sax, mais xam nga sportif moom boo amee lu lay metti, boo ko sooxaalee ñenn ñi nga xamante ne ay spécialiste lañ wala xam nañ matière boobu noonu, dinañ xam ne kii nii am na lu muy sooxaale. Waaw, moo tax lu jiitu loolu muy Aziz Ndiaye, muy du ma bu ma nee Aziz Ndiaye rek doy na, parce que comprendre nga lu ma la wax. Waaw, moo géré staff bi. Waaw, di ci gërëm ñeneen ñi si des ñëpp, jarul may tudd tur. Waaw, Aziz Ndiaye waxtaan na seeg moom, expliqué na ko, du benn du ñaar, combat bi suñ sañoon ñu xool beneen date supplémentaire boo xamante ne di nga ko ci mën a bëre, mais moom athlète bi moom moo ko bëggoon sooxaale ne day bëre combat bi. Kon Balla Gaye 2 il est très bien structuré, maanaam moom mooy Balla Gaye wër nañ ko wër bu baax, encadré nañ ko, moom mooy tax bu décroché combat tey ñu jël ko, maanaam teg ko ci ay loxo professionnel pour mu waaw, maanaam il est très bien entouré. Mais Balla Gaye dama gis ne maanaam manque de professionnalisme la woon ci combat mook Siteu. Waaw, maanaam faut respecter les gens. Mama Ale, man mi di wax ak yow nii, su ma waxee war naa wax. Man Balla Gaye da ngay gis bi muy bëri combat mi ndaw yi, bu daanee man la doon fop, man maa nekkoon xale bu ndaw boobu. Bu musaan daan bi muy bëri petit combat man la doon fop, ma xam ko ci biir ak ci biti, ci zahir ak ci baatin, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Li ma mën a wax ci moom amul kenn ku yeewoo Géejawaay tey ku la ko mën a wax ci Balla Gaye, bu la ko waxee waxul lu am. Waaw, di ci gërëm tamit sama grand Double Less numéro 2, waaw, sama grand Aline Fall. Ñoom su may expliquer nii rek dinañ comprendre, parce que boobu ñu ngi nekk ay xale yu ndaw, ñu ñuy fop boobu bu ñuy ñëw école ba sax dañ ñuy fop, ñu am ay 7 ans 8 ans jusqu'à présent. Kon tey li ñu xam bëri na quoi. Léegi nag yenn moment yu difficile yi bu ñëwee rek ñun war nañ mën a exprimer wu, génnee li nga xamante ne colère la boo xamante ne dafa nekk ci ñun, waxaale tamit nit ñi luñ mën a dégg, wax ci sportif bi, wax ci entourage bi, wax li nga xamante ne moom mooy suivi ba ci stade bi ngay préparer. Ñu bañ ne ko ba siège lañ indi pour nga toog si. Déjà dañoo indi siège pour nga toog si, say supporter nekk kaw tribune di la encenser, ñii di sànni ay xeer, ñii di sànni ay gur, ne la combat bi ñun ñoo la bëgg, bul ko bëre. Kon loolu tamit professionnalisme foofu lay feeñee. Modou Lo dafa jël combat mook Ama Baldé presque lu jëm 4 ans nangu ci bëre. Lu lépp lu mu sentir ne lii daf koy metti rek mu fomm combat bi. Presque combat Ama Baldé ak Modou Lo taxaw na 2018, 2023 lañ ko bëre. C'est-à-dire kon Modou Lo il est un vrai athlète. Professionnalisme am dafa feeñ ci combat mook Ama Baldé. Mais Balla Gaye pour quelle raison? Dëgg la nag, ba âge nga jëlee roi des arènes 2005 nga dugg ci làmb ji, 2012 nga ñëw nekk roi des arènes, loolu yëpp c'est bien et beau, mais maanaam carrière continuité bi moo ci ëpp solo. Te lépp looy dem maanaam di ci gën a jël temps rek, sa professionnalisme daf cee war a gën a feeñ. Mais sa manque professionnalisme nag bu ciy feeñ, xëy na lu ñu war a toogaat la waxtaanee ko. Mais daal amul kenn koo xamante ne dëkk nga biir Géejawaay nga rafetlu li Balla Gaye def, wala nga nekk biir Sénégal wala lu ko wër nga rafetlu li Balla Gaye def, parce que Balla Gaye nit ku dëkk Géejawaay da koy bëgg, ku dëkk Pikine da koy bëgg, ku dëkk Sénégal da koy bëgg, ku dëkk bitim réew daf koy bëgg. Kon dañ naan àddina bi képp ki nga xamante ne fans Balla Gaye mi ngi yeewoo fépp foo xamante ne ci àddina bi la bokk, muy fii muy bitim réew muy feneen ak feneen, kontaanoo ci maanaam grandeur u Balla Gaye. Waaw, manque de grandeur la wone, waru ko woon bëree pour dire vrai, parce que dafa gaañu gravement, il est blessé pour dire vrai. Barke Cheikh Ahmad Tidiane dafa blessé.
Ñu ñëw si làmb ji.
Waaw.
Mu changé ñëpp gis ne dafa blessé. Gis nga ko muy bëre moom mu gëm ni moom moo mën si mais bàyyi leen ma bëri dama koy daan.
Waaw, parce que Mamaale maa ngi lay wax fii loo xamante ne bakkan topp ma ci quoi, parce que man je suis pas ce genre de personne. Man wallahi azim, barke Cheikh Ahmad Tidiane, du ma wax lu ma gëmul ba ilaa yomi din, ba keroog may sàngoo suuf, parce que amul lu ma jaral lool. Man parce que man noonu laa mel quoi, man je suis né pour être quelqu'un, te budul dara taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Kiiraay yi bëri mu reeku na ci man lépp lu ma amul rek dama kaa sàkkuwul. Waaw, moo tax ma lay wax ne la Balla Gaye numéro 2 bakkan topp ma ci li may wax ni Balla Gaye numéro 2 bu am wér kuy takk ngeem moo la mën. Balla Gaye numéro 2 du ma ko naataable doomu aadama ci bëre laa wax, lutte pure bëre, xam lan mooy bëre, mën a bëree tànk, mën a bëree loxo, fuñ la laal nga bëree. Musuma gis ku mel ni Balla Gaye numéro 2. Géejawaay ñaata mbër a fa nekk? Ah, ñaata mbër la Balla Gaye numéro 2 débuté ndool? Balla Gaye numéro 2 Premier combat am la bëre aleen daan Samba Lawbe ne ñii may bëreel nii du ma seen morom. Comprendre nga ma la wax? 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, presque 7 ans mu nekk roi des arènes. Loolu c'est pas donné pour n'importe qui. Ba pare loolu noonu lu mu gëmoon la te lu mu doon wane la ci entraînement. Balla Gaye da ngay xool ñu mu débuté ndool Géejawaay, anu ay ñoom Sakka Dior numéro 2, Guy gi mi ngi foofu, Lac de Guiers 2 mi ngi foofu, keneen ak keneen kii, waaw, les deux mi ngi woon foofu. Bëri na ñu mu débuté ndool, mais képp koo ci fëgg tey nga ne ko kuy Balla Gaye numéro 2, mu wax la ci moom ay qualité yoo xamante ne Balla Gaye numéro 2 ci ngëm-ngëm, ci foi la tegoon ne moom même buy nelaw Siteu mënu ko yee, te sport demeewul noonu. Chaque chose à son temps. Nit ki da ngay nekk haut niveau, gars yi nekk à bas niveau di liggéey di la fekk si. Léegi nag ginnaaw yow bi nga liggéeyee ba egg haut niveau, yaay won ne ñee di ñëw ne man dama leen a war a canaliser. Nekkul dañuy ñëw rek dañ ma fee war a jëlee. Loolu c'est-à-dire mental bu fort la. Eumeu Sène moom ak Balla Gaye fuuf tey ay rakku Balla Gaye lay daan, te pourtant Balla Gaye deux fois yi mayee chance mook Boy Niang mook Siteu yëpp daf kaa ñàkk. Kon différence d'âge maanaam duñ ci focaliser wu pour intercepter ne lii maanaam moo handicapé Balla Gaye, mais c'est-à-dire mel ni nga war a mel tamit dëgg-dëgg la. Heure boo jugee ci combat, combat bi nga siy tegaat ngay am ascension, ngay màgg, bañ a am temps récupération bu bëri. Waaw, lépp maanaam bépp ci làmb boo jugee rek, maanaam boo yeewoo taxaatal jaajee, nekkaat ci, nekkal ci diini, nekkal ci saal yi. Boo waree voyage voyage, boo waree am loo yokk nga yokk ko, boo waree am loo wàññi nga wàññi ko, parce que làmb noonu lay doxee. Temps bu ndaw boo toog préparé woo rek da ngay gis ne gars yi ñi ngi sa kaw. Siteu bi boo xoolee depuis combat mook Zarko dafa am régularité ci maanaam ci statut physique, parce que yaa ngi gis mu ngi progresser sa combat, saa bu ñëwee mi ngi progresser. Léegi loolu nag moom moo tax mu atteindre haut niveau, malgré nag daan na Balla Gaye numéro 2. Mais boo xoolee Balla Gaye numéro 2 bu nekkoon ci li mu war a nekk dëgg, du Siteu bii moo ko mën a yëngal. Waaye dafa am lu bëri loo xamante ne daf ko def ci diggante bi. Am na ay feebar ci diggante bi depuis bi mu bëreeg Yékini ba léegi. Dañ koy nëbbu sax nag, dañ koy nëbbu parce que il est un professionnel. Ba pare structure bi nee naa la ñu ko wër dafa am ay ñoo xamante ne dañ ko wër, ay mental yu fort lañ yor, ay Abdou Aziz Ndiaye, ay Père Massata, Pape Mama Fall, mun bàyyi naa ñeneen ak ñeneen, ay sama grand Aline Fall. Comme daan nga la ma wax, dafa bëri ay ndaanaan yoo xamante ne tey bëri na Balla Gaye loo xamante ne war naa mën a génn pour exprimer wu, pour wax ko sax, mais dañ koy tënk. Waaw, mais Balla Gaye boo xoolee physiquement bi mu bëri Yékini ba léegi da ngay gis ne ay problème rek lay nekkee. Bu tayee lii moo koy metti, bu subaa lee moo koy metti.
Si déggee Yékini li mu waxoon combat après combat yëpp jàmm
Waaw, du ma focaliser wu foofu sax, parce que doomu aadama moom mooy xalifatullahi fil ard. Yàlla neen doomu aadama moo ko représenté ci kaw suuf. Doomu aadama ijaaza bu fort la ko Yàlla tappal. Yaakaar naa pour namm ci doomu aadama loo xamante ne Yàlla dogalu ko woon moom, loolu dafa inutile quoi, loolu mënul nekk. Maanaam lépp loo xamante ne nit ki lii dal na ko rek, maanaam coobare Yàlla daf see xaw a aju. Mais c'est-à-dire ñun li ñu seetlu te xam ko te mu nekk lu leer loo xamante ne ñun sañ nañ si rek suñu baaraam. Balla Gaye depuis le combat moog Yékini bi mu daanee Yékini ba jusqu'à présent, boo xoolee carrière am, Balla Gaye da nga fay gis mu tegale trois victoires, day jéngu nii rek. Ba pare entourage bi baax, mu am ay sponsor boppam, ay ñoom Aziz Ndiaye di ko mettre en rapport ak yenn sociétés yoo xamante ne dinañ ko médiatiser, dinañ ko enflammer. Moo tax Balla Gaye ngay gis ne moom dafa sax successif. Balla Gaye boo déggee turam tey da nga naan kii si 10 victoires la jógee, te fekk pourtant gëj na tegale 3 victoires. Waaw, léegi nag c'est entourage moo baax rek moo tax. Waaw, mais ñu ngi koy gën a soññ, parce que am na yenn yoo xamante ne sax comprendre du waxu média, mën nañ ko gis ci privé, waxtaan ak moom ne ko lii ak lii ak lii ak lii nga mën a yokk. Mais dina du ñàkk nag loo xamante ne dañ koy wax ci média, parce que média mooy defar. Parce que tey man am na loo xamante ne porteur de voix la, am na loo xamante ne tey bu ma ko jàllalee nit dina dox ba day ak Balla Gaye si mbedd ne ko ah matière bii de wala aspect bii de wala domaine bii de war nga si yokk nangam ak nangam ak nangam, parce que les tous ne sont pas les mêmes, ñëpp bokkuñu yem. Mais tey ji mën naa jàll benn message boo xamante ne kii lim siy jàngat mooy ëpp man sax li ma ci wax, kee jàngat si loo xamante ne moo ëpp li ci kee dégg. Comprendre doomu aadama yi Yàlla moo leen sàqee noonu. Mais daal Balla Gaye na xam ne làmb du affaire caaxaan. Boo xoolee 86 sa juddu, 86 2025, 39 ans la. Balla Gaye numéro 2 cour des grands, maanaam yaakaar naa cour des grands nii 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 su ma juumul moo ci gën a nekk xale. La Balla Gaye Lac de Guiers 2 moo ko mag, Balla Gaye Modou Lo moo ko mag, Balla Gaye Eumeu Sène ko mag, Balla Gaye Bombardier mën na ko jur, waxaale wuñ ko, maanaam mën nañ citer turam ne moo fi des ci mag yi. Kon Balla Gaye numéro 2 daa xëyagum bay gont, mais c'est-à-dire na mel ni mu war a mel dëgg. La grandeur de l'homme se mesure sur ses actes. Athlète la te ndaanaan la, nee naa la mën a bëre moom, man gisuma ko ma koy tëkkalal. Bu ma nee diw yow da ngaa mën a bëre comme Balla Gaye, man wax naa lu dul dëgg, nax naa la. Balla Gaye numéro 2 kullu kuy takk ngemb barke salaatul fatiha moo la dàq bëre.
Te léegi fee yi daf fee nekk, nekkuma di communiquer nii rek parce que damaa téye micro. Non, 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 daf kaa wane ci làmb ji. Te ci làmb ji sax la daf ko ci mbapat la commencé woon. Waaw, ci mbapat la commencé woon.
Est-ce que réellement am na Siteu bu mu doon bëree? Parce que Siteu jël combat daan Balla Gaye, sama nijaay Yékini gërëm naa ko, sonn na si làmb. Est-ce que moom xamoon na ban Siteu la doon bëree réellement? Est-ce que nekkul foogul woon ne Siteu bi Sa Thiès daan, bi Lac de Guiers daan, bi Gouye Gui daan, est-ce que nekkul foogul woon ne moom la doon bëree?
Waaw, non, Siteu dafa nekk benn mbër boo xamante ne gis nga man dëgg la, gis nga des fois dafa am ñoo xamante ne comme li ma la wax sànq rek, les tous ne sont pas les mêmes. Am na ñoo xamante ne bokkuñu. Am na ñoo xamante ne ni leen Yàlla bindee bokkut ak kee ñee ni leen Yàlla bindee. Siteu man fi ma koy gën a teg rek ci plan sportif, damay gis ne Siteu chaque combat mi ngi am amélioration. Chaque combat centre de gravité mi ngi gën a yokk, mi ngi gën a yokk masse musculaire am. Siteu nit ku am jom la, parce que bi muy débuté comédien lañ ko jàppee woon. Koo xamante ne bi ngay débuté comédien lañ la jàppee woon, chaque fois yaa ngi teg pas di am progression ci li ngay yëngu. Kon loolu jom lañ ko mën a tuddee. Beneen aspect bi nag, comme ñun sénégalais liñ tàmm waxee mooy côté ñaan wala diw moo ko sot wala diw dafa dugal loxoom ci làmb ji. Comme daan nga la ma la Yékini bu nekkoon moom mën na sot Balla Gaye, ah ba Siteu daan Balla Gaye, moom bi muy bëreeg Balla Gaye da koy wane. Bi muy bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye si la gënoon ndaw ay at, 25 ans la amoon xaw ma 26 ans, si la gënoon ñàkk expérience, li mu xam si la gënoon néew, te Balla Gaye daa ñëw ci biir làmb ji daan na ko ci ñaari yoon. Te Yékini bu nekkoon moom mën na sot leen nit, moom arme yooyu noonu du ko jox keneen, daf koy téye. Ku nekk xam na ne athlète dafa ingrat. Boo nekkee athlète nii yow da ngay bëgg nekk au-dessus de tous les gens. Comprendre nga la ma la wax? Waaye nag Yékini maanaam taalibe Tijaan la boo xamante ne mën na ñaanal Siteu benn ñaan boo xamante ne Yàlla daf koy gërëm parce que jaamukatu Yàlla la. Mais Siteu dëgg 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 ñi ko li ko téye ci wàllu ñaan, ma wax la ko fii tey, bu jàppee ne sëriñ si la wala ki koy jox sunguf la wala ki koy jox reen, barke Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi koy nax. Xam nga Siteu lan moo ko téye? Siteu dafay ànd ak nit ci jom. Siteu dafay ànd ak nit ci ngor. Siteu dafay ànd ak nit ci fulla ak fayda. Ba pare Siteu il est très reconnaissant. Maanaam nekk jàmbaar mënul weesu nga àndandoog sa nawle mu amoon yéene ci waajuram, nga xam yéene bi mu amoon ci waajuram, Yàlla ne ko kaay yow doo réaliser loolu. Siteu ne diw, ah man de sama xarit bi man amoon na yéene pour defal waajuram nangam, ginnaaw nekkatu fi nag, Yàlla jël na ko, man le fait que may yëkkati wecc di ko jox yaayam wala may yëkkati nangam ak nangam di ko jox yaayam, non du ma ko def. Sama xarit bi rêve bi mu waxoon ne moom la am yéene pour defaral ko mère, man loolu dama koy réaliser. Siteu amul benn mbër boo dégg ci histoire lamb depuis sunu maam yi, ñoom Père Falaye Baldé ak ñoom Manga ak ñoom keneen ak keneen, ku defar kër ba mu baax ne sa yaayu xarit kaay mu ñëw nga jox ko caabi ne ko dëkkal.
Raar na de.
Siteu ñaan yooyu ñoo ko téye. Barki Dembo Ndiaye bi mu bëree ba pare, li mu njëkk a wax moom mooy mi ngi ci ay tànku Coly Faye numéro 2 pour fexe nu mu utee fu mu dugal yaayam. Te ku nekk xam na ne Coly Faye numéro 2 situation familiale yu difficile lay dund. Kon Siteu nit bu yaakaaree mën na la jàpp ci gàllaaj wala mu def la loo xamante ne yow daf lay empêcher, mu ngi lay nax. Amul kiiraay, amul dara lu si nekk. Fi nga ko jàpp noonu, ñi nga xamante ne ñoom nga débuté ndool, ñi am ay statut financier, maanaam ñu nekk ay cas social, seeni loxo jotul seeni ginnaaw, ñi nga xam dañoo feebar mu leen di jàppale, ñi am ay problème mu leen utal liggéey, jàpp juróom benn nit yóbbu leen États-Unis ñu nekk fa di daan doole di jàppale seen famille. Siteu loolu mooy sa gàllaaj. Dëgg la nag, affaire marabout, ay affaire maraboutage yi lu yàgg la ci àddina, lu yàgg la ci àddina. Des fois da ngay dugg fii gars yi jox la njaq, nga dugg fee ñu sëf la. Siteu la mu def Balla Gaye yëpp Balla Gaye def na ko. Pourquoi Siteu ñëw daan ko? Siteu yi la tee du yooyu, maanaam acte de reconnaissance yi nga am di jàppale nit ñi ci zaahir ak ci baatin, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Yàlla na la Yàlla gën a kàttanal. Yàlla boo si mus mul bul mës a am kiiraay nga yëg ne yow la, parce que boo yëgee ne yow la rek Yàlla débranché ko, roof ko keneen muy doxal ni yow. Du yow, Yàlla moo la jël yow def la nga nekk xale bu ndaw, juddoo biir jàmm gën, màggee fa, yaro. Ñaata ndaanaan na fa jaar? Mais tey jii ndaanaan yooyu jaar Caaroy géej yëpp, tey jii li Siteu def muur na ñoom liñ fa mus a def, muur na liñ fa mus a def. Siteu kaseem fu mu toll nii, yaakaar naa Siteu bokk na ci trois mbër yi nga xamante ne ñoo gën a seer ci làmb ji, muy Siteu, muy Balla Gaye numéro 2, muy Modou Lo, muy Ama Baldé, ñoo gën a seer ci làmb ji. Léegi nag yooyu noonu yeraat ci ndono da ciy bokk, tëbul tëb rek mel noonu, am na lu ko meññ. Waaw, ñi ngi koy ñaanal lépp li nga xamante ne mën na ko ci fameem ak désor, ci ay àndandoom ak ci ginnaawam ak ci ay dëkkandoom ak lépp lu mu ci mën rek, Yàlla na ko Yàlla yokkal, defal ko ko ay ndami ndami ndami, parce que il mérite plus que ça. Waaw, il mérite plus que ça.
Nee na Siteu suy bëree jarul mu sëriñ,
Non, déggoo lu ma la wax, loolu moo ko téye. Siteu bu jàppee leneen mu ngi ko téye, heure bu bëree daanu, dara téyewu ko. Loolu nag ci la bokk waa, parce que ci àddina lañ nekk. Da ngay dem si kii mu jox la sunguf, nga dem ci kee mu jox la fas, nga dem ci kee mu jox la reen, nga boole kaak yow ngëm-ngëm bi nga am daal di dem jongante ja, parce que yow ñee li ñu lay jox yëpp jox nañ ko ki ngay bëri. Non, affaire yi doxeewul noonu, chacun récolte ce qu'il a semé. Waaw, affaire yi noonu lay demee quoi. Yee.
Balla Gaye ñu ne na bàyyi bëre ndax yaram bi mënatu ko, na bàyyi, na bàyyi, est-ce que dafa war a bàyyi?
Waaw, xam nga nit ñi moo tax dañoo xaw a umpale. Maam Ale, comme li ma lay wax loolu laa lay waxaat. Siteu décembre la juddu 88. Je pose bien mes mots, lu ma leer laa lay wax nii. Barke alxuraanu karim. Décembre la judd 1988. Balla Gaye numéro 2 judd décembre 86. Ñoom ñaar seen décalage daal 2 ans la. Léegi ñu daan Balla Gaye ñu ne dafa war a bàyyi. Non, ñoom waruñu wax Balla Gaye na bàyyi. Xam nga lan la ñu war a wax Balla Gaye? Boo melul ni nga war a melaat, bul tegaat sa tànk ci làmb ci. Léegi nag bu ko Balla Gaye defaatee, nañ am seen ngor ak seen fula ak seen fayda, bàyyi supporter Balla Gaye. Waaw, ci man lay commencé. Ñun lépp li nga xamante ne war nañ warloo nañ ñun ñu war kaa wax ci foo xamante ne dañ ñu fay déggee ak foo xamante ne kenn ñu fa déggee, ñun dinañ ko kaas. Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho, maanaam jëlaatal mesure ci sa carrière. Commencé goo bay jeexal, ñi nekk ci làmb yëpp ñoo la mag. Balla Gaye numéro 2, déggoo lu ma la wax, xale yi rek la fi mag. Balla Gaye, Sa Thiès la fi mag, Ama Baldé, Boy Niang, Siteu 2 ans la ko magee. Ñoom ñoo bokk carrière.
Seen magante 3 ans la rek.
Waaw, ñoom ñoo bokk carrière. Waaw, ñoom ñoo bokk carrière. Kon Balla Gaye numéro 2 tollagul fu muy jaay, mais c'est-à-dire problème mooy dafa war a mel ni mu war a mel. Maanaam ba pare mettre les choses professionnelles, maanaam di professionnaliser affaire yi. Boo wérul bul bëre. Balla Gaye numéro 2 combat mook Bombardier, barke alxuraanu karim, ci ay wocc la pare wocc ñu taxal ko ngemb mu dem bëre ji. Balla Gaye numéro 2 mosoo gis combat am ñu rapporté ko. Comme bëri ni ñuy def am taab sax wala yaram buy metti sax wala ñu samp la benn butéel, non du ko def de. Moom feebar naag feebarul, moom contrat jàmbur day dem bëre ji. Te pourtant nag moom moo waroon ëpp sens yooyu noonu pour am combat ñàkk jagadi pour ñu rapporté ko, parce que moom am na ay, moom am na promoteur, am na staff bu baax, am na entourage bu baax. Comprendre nga ma wax, mais professionnalisme bi ci côté carrière am moo des. Te lii bu ko continuer, lépp li nga xamante ne defoon na ko ci carrière am lu rafet day xëy fay ci benn jour. Balla Gaye numéro 2 non de, maanaam c'est-à-dire day wàccee sa crédibilité, day wàccee sa crédibilité.
Yoo xam ne soo amee woon sa carrière.
Te Balla Gaye numéro 2 dafa denc ay revanche yu am solo, ñu dencal ko ay revanche yu am solo. Balla Gaye 2 war na mën a jëli revanche am ci Boy Niang. Balla Gaye numéro 2 war na jëli revanche am ci Siteu mi ko daan barki démb. Balla Gaye numéro 2 war na joxe revanche, pourquoi pas. War na bëreeg yeneen xale yoo xamante ne mosut a bëreeg ñoom, ani Ada Fass, ay Liss Ndiago war nañ ñëw, ak ay ñoom Pokola Balde, ay ñoom Soko Balde war nañ màgg. Comprendre nga lu ma la wax? Moo tax Balla Gaye tollugul fu carrière am di naax nax saayee nii. Comprendre nga?
Mais nooy déggee ñuy wax Aziz Ndiaye moo la forcé mu bëre?
Waaw, ñooñu dañoo xamul. Ñooñu ñiy wax Aziz Ndiaye moo forcé Balla Gaye mu bëre dañoo xamul. Gis nga Abdou Aziz Ndiaye, billaahi wallaahi tallaahi, mental bu fort moo tax mu réussir. Seen rakk bu gën a ndaw Khalil, man ak moom ñoo doon ànd ak sóor ki dem États-Unis. Li ma lay wax nii dama kaa maîtriser, dama kaa xam. Aziz Ndiaye fort mentalement moo tax mu réussir. Aziz Ndiaye nekk foon États-Unis, Modou Modou te bàyyi fa Amérique bi ñëw fii ne papa man fii Sénégal moom war a fay.
Dëgg la de, Modou Modou.
Aziz Ndiaye tey jii si 50 Sénégalais yi ngay tudd ne ñi ngi doxal société dëkk bi, moom si la bokk. Waaw, maanaam manque, maanaam ñu jël crise de jalousie teg ko fee ak yenn cri de cœur yi waxte yàlla tax. Aziz Ndiaye bokk na ci 50 nit yi nga xamante ne da nga leen di tudd ne ñii buñ amoon ñeneen ñu mel nii Sénégal dootuñu am benn problème. Ci la bokk, mu ngi koy doxal. Léegi genre nit yu dëgër bopp yooyu, mboŋ dëgër bopp ba réussir génn si ñooñu, bu ñu la encadré boo muusee tuuti da nga ciy génn.
Génn, waaw, dëgg la de.
Comprendre da nga ciy génn. Aziz Ndiaye ni Aziz Ndiaye lim mën ci Balla Gaye, Aziz Ndiaye maanaam ñu jéggal ma ci kàddu gi, Aziz Ndiaye pour dire vrai Balla Gaye papa la ko war di woowe, parce que da ko taxaw taxawaayu kilifa. Boo feebaree daf lay faj, boo am boo décroché contrat mu jël la, maanaam mettre la en rapport ak ay coachs yoo xamante ne sont des professionnels. Balla Gaye numéro 2 32 millions la fay INSEP, si poche Aziz Ndiaye la génnee. Comprendre nga lu ma la wax? Maanaam di ko jaarale ci voie boo xamante ne Balla Gaye bu revenir aatee tey, ñaataat la fi dem gàddaay, du 2 ans. Bu revenir aatee tey ba amaat courage ci boppam, c'est grâce à Abdou Aziz Alé Ndiaye. Balla Gaye numéro 2 il n'a pas le droit maanaam di xaw a am lu muy abaisé sax ci côté Aziz Ndiaye. Balla Gaye 2 Aziz Ndiaye moo gën ci moom. Ñiy wax naan Aziz Ndiaye moom moo imposé Balla Gaye numéro 2 mu bëre, xamuñu lu xew. Balla Gaye numéro 2 dama ne la tudd ma sax Aziz Ndiaye, ci entourage bi ñëpp amul kenn ku d'accord Balla Gaye dem bëre ji.
Moom moo jël engagement bi, maanaam mais jël ay responsabilité boppam dem bëri combat bi. Mais du manager, du encadreur, du coach, du supporter, du kenn koo xamante ne yaa ngi bokk ci entourage du nit ki boo xamante ne boo ko waxee mën na laa déggal mu jël ay décision def li nga ko wax. Amul ci entourage bi. Balla Gaye numéro 2 moo engagé wu, déterminé wu pour bëre ak combat mu ak Siteu, mais kenn bàyyiwu ko ci.
Propre responsabilité quoi.
Moo jël ay propre responsabilité am.
Mu pare bëre Guédiawaye am problème. Lamine Golo bàyyi ñu ne Fils de Balla moom Balla Gaye dañoo xuloo Thiat Daouda Fall. Naka ngay gisee loolu? Ba Guédiawaye du bëri ay clan dañu waroon mën a nekk benn.
Waaw, xam nga maanaam des fois malentendu day am. Malentendu day am, te malentendu souvent li koy indi mooy manque de communication. Manque de communication nag moom moo tax yooyu noonu am, parce que dañuy gis ne Balla Gaye numéro 2 préparation combat am, maanaam gisuñu fa Fils de Balla, gisuñu fa Thiatou Daouda Fall. Mais Fils de Balla tamit maanaam ak Thiatou Daouda Fall am na ñenn ñoo xamante ne ñoom la ñuy jox toor, am na ñoo xam ne Balla Gaye la ñuy jox toor, mais am na ñoo xamante ne Fils de Balla ak Thiatou Daouda Fall la ñuy jox toor. Léegi nag yooyu noonu yëpp du ma ci développé, maanaam damay jël aspect bi gën a xóot. Li gën a xóot moom mooy que maanaam moment yi mel nii bu accès, maanaam ngeen bokk benn gox, yéen ñëpp ngeen décroché ay combat. Thiatou Daouda Fall am combat, Youssou Ndour am combat, Gackou am combat, Balla Gaye am combat. C'est-à-dire dañuy def réunion générale. Écurie bi quoi, écurie bi ñoom ñoo war a def seen réunion générale ne comme tey ñun ñëpp kat amandoo nañ combat, nii la ñuy doxalee, nii lañ koy entamer, nii lañ koy procéder, nii lañ koy terminer. Combat Fils de Balla am combat, Gackou du am combat, kii di contacter école B, kii dem école B, kii dem école B, kii dem école B. Manque de communication day am. Des fois da nga siy woo Gackou 2 sax ne ko kaay jàppale ma, ay mbokkam ne ko bul dem, est-ce que boo demee duñ la saraxe? Kee am combat ñu ne ko mbër nga war a nekk, champion nga war a nekk, te pourtant Balla Gaye ñoom ñëpp jàmm leen yéene. Man xam naa Balla Gaye, ñoom ñëpp jàmm leen yéene. Man xam naa Fils de Balla du kuy soxoree Balla Gaye numéro 2, parce que gëm-gëm bi nekk ci Balla Gaye numéro 2, barke alxuraanu karim bu ko raw moo nekk ci Fils de Balla. Je parle à connaissance de cause. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ko raw moo nekk ci Fils de Balla. Fils de Balla ku diñ la, ku gëm li muy def la, ku am jom la. Thiatou Daouda Fall, Ousmane Diop noonu la mel. Maa ngi moom ñoo nekkandoo xale. Du ma la wax loo xamante ne dama lay nax.
Mais pour lu war a réeroo bi?
Waaw, li réeroo mooy manque de communication boobu noonu ma lay wax. Manque de communication mi ngi déparé ci bu ñu amee combat, assemblée générale la ñuy woote wala ñu woote réunion générale. Balla Gaye numéro 2 day teew, Thiatou Daouda Fall day teew, Gackou 2 day teew, Fils de Balla day teew. Mois bi géej la ñuy préparé, semaine bu stop école bee la ñuy contacter, semaine bu stop lee la ñuy def. Loolu bu ci amul moom mooy waral que nga gis kii muy contacter géej, kee nekk école ba, kii nekk rukkam, kii bu naree dem fee ay mboqam ne la nangam ak nangam. Mais bu nekkoon dañoo def teel a def réunion, comprendre nga wax, sportivement ñu wax leen ne leen combat bi nii ak nii ak nii ak nii lañ koy préparé, du problème yi du am. Parcelle da nga faa dégg problème. Pourtant Modou Lo des fois day am combat, moom day beru dem Lac Rose, te pourtant bu beroo dem Lac Rose, ñoom ñëpp dañuy dem Lac Rose, parce que waxante nañ ne Lac Rose dañu war a contacter semaine bii. Franc mi ngi fa, Gora Sock mi ngi fa, Talfa mi ngi fa, Ñang Baalo mi ngi fa, keneen ak Petit Lo mi ngi fa, mais doo fa dégg mukk problème, parce que dañuy dëppoo ci lépp li ñuy def. Mais nag loolu nag ren ji loolu moo manqué Guédiawaye. Xam nga daaw pourtant amu fa, te ren dafa am. Kon sa maanaam luñ mën a régler la, ñu waxtaanee ko.
Réeroo moo am ñàkk wax.
Ñàkk, voilà, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am.
Balla Gaye Siteu daan ko, yaay Balla Gaye, yaay Siteu xëy seeti Balla Gaye, naka ngay gisee gis?
Waaw, def na lu ko war. Yaay Siteu ñu ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan ak wér-gi-yaram ba mu fekkee njëriñu doomam ji nga xamante ne mooy Moustapha Senghor, yàlla na ko fekkee. Waaw, lépp lu mu ci yaakaar rek yàlla na ko ci yàlla defal lu ko ëpp ci barke yonent yàlla Muhammad, parce que jur na doom ju am ngor, jur na doom ju am dignité, jur na doom ju am fulla ak fayda. Sa doom nag buy jonganteeg doomu jàmbur, maanaam ci aqiiqa sax doom yëpp benn lañ. Waaw, doom yëpp ñoo bokk fu ñu jógee, mais comme bu ñëwee ci àddina bi fii, waaw, nafsu bi topp ñu, waaw, fii la amee yaay kii moo jur kee, fii moo jur kee, loolu fii la xewee sunu àddina bi. Mais comme te yaay kii moo jur kee, yaay kii moo jur kee, si la Siteu amee yaay, si la Balla Gaye amee beneen yaay, mais ñoom ñëpp ñoo bokk yaay ci aqiiqa. Léegi nag lu mel noonu bu amee sa ñaari doom di jongante, nga yëg ne doomu diw kat, doomu Sadio Diatta kat moom dafa gaañ si tànk. Li la war mooy donte sa ndamu doom neex na, Mais ndam yëpp ndam lañ ko mën a tuddee. Maire bi dëgg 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 dëgg, maanaam li mu exprimé woo ngay xam ne bu Siteu daanu woon sax maire bi noonu lay de, noonu la, parce que maire bi noonu la mel.
Nee na Balla Gaye mbërëm la.
Non, déggoo lu ma la wax, man mii di wax ak yow nii, maire bi Lac de Guiers numéro 2 dafa signature ak Siteu. Siteu wax wax bu débordé, maire bi ci boppam moo yëkkati téléphone am dem ci ku ñuy wax Kabir Sall. Kabir Sall jox ko sama numéro, man mu woo ma ne ma maa ngi jéggalu Lac de Guiers 2 di ko jaarale yow sa tur. Ndax dégg nga ma? Kon maanaam c'est pas la première fois. Maanaam te nit ki identité am rek nga ko mën a seedeel. Ah, nit ki boo gisee muy julli, seedeel ko jullit xàkkan la. Maire bi nit ku baax la, moo tax muy yëg ne Balla Gaye yaramam nekkul ci jàmm. Balla Gaye demoon na hôpital, egsiwaat na biir këram, mu dégganteeg ñoom, fexe ba ñëw teg fa tànkam, mastawu ko, baalu ko àq, parce que ñaari doomam ñoo doon jongante. Kii ci jongante la gaañoo te doomam la doon jonganteel. Amaana bu nekkul woon làmb loolu mun na ko bañ a arrivé. Maire bi yooyu mu xam noonu moo tax mu jël tànkam, taal otoom, ñëw ba kër Balla Gaye numéro 2, mastawu ko, ñaanal ko, souhaité ko avenir am mu rafet, parce que àddina bi loolu moo fi xaj. Ñun dund bi continué wuñ éternellement, dañuy xëy dee. Waaw, nañ def yëfu kuy dund. Waaw, nañ def yëfu kuy dund ba pare ñu maanaam ñu def suñuy bopp comme ni ñu Yàlla def. Yàlla nee na man dama leen sàq ba pare ngeen nekk ay nit yu kawe ci man, ay nit yu rëy ci man. Moo tax chaque jour rek ci làmb ak hors làmb ak nit yi jikko yooyu lañ war a yor. Waaw, loolu mooy yoon quoi.
Lan nga ñoo ngi si fin émission bi, lan nga bëggoon wax te laaj ñu la ko nga joxee dernier kàddu yi?
Yee li ma bëggoon wax nag mooy alhamdulilah, comme te ala kulli xaalal dañ ko war a sant ci fànn bu nekk. Waaye Yàlla moo wax watadi sabila man ana bi ilayya, toppal yoonu ku la jiitu. Waaye dafa am sama benn xarit boo xamante ne mu nekk sama mag, mu nekk sama xarit. Sénégal amul ku ko fi umpale, muy Seex bu Waalo. Moom bi muy bëree sax man maa nekkoon, man maa ko doon toogal ci mbukaay. Mu nekk sama mag joo xamante ne amaana mu ngi may jëriñ loo xamante ne ñi ma bokkal ndey ak baay jëriñu ma ko. Waaw, maanaam waxtaan wax dëgg da see bokk. Doomu Ndey Njaay Mbay ji, Seex bu Waalo, Seex Njaay, bu ma ne la am naa sa fay dama lay nax, aw ma sa fay. Waaw, nit ki doomu aadama nekkul nit ki nga bokkal ndey ak baay rek moo la mën a jëriñ. Man maa ngi ak ay rakk yuy voyage yu ndaw a ndaw, maa ngi ak ay mag yuy voyage ba pare teg si dafa sëy. Mais Seex bu Waalo li mu mën ci man tey, barke Seydina Muhammad, bu ma ne la am na doomu aadama boo xamante ne maa ngi nooyee ndoog moom ci kaw suuf sii nii mu mën ko ci man, non nax naa la. Waaw, yàggul dara ma amoon benn opération boo xamante ne xaalis bi yëpp moo ko fay. Test yi mi ngi nii, test yi mi ngi nii. Maanaam beneen bi moom mooy que taxawuma ci nag quoi, taxawuma ci. Ku nekk xam na ne tawat dafa metti, am na yoo xamante ne sax kenn ko mën a wax. Mu jàppale ma ci zaahir ak ci baatin, te yàgg yàgg naa ko jooytu sax nag si ñu ma bokkal ndey ak baay. Mais tey su ma si Yàlla defaree tan, c'est grâce à Seex bu Waalo. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ci barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi la koy ñaanal ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke Maolana Cheikh Ibrahima Niass, sama waa ji. Seex bu Waalo, lépp li nga xamante ne bëgg nga ko rek mu nekk sa biir xol, Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que moom bi muy bëre man maa ngi football. Comprendre nga non, man damaa yàgg ànd ak mbër yi depuis ba ma nekk xale ba léegi, seen biir laa nekk. Waaw, mais bokkuñu ay opinion, ay bëgg-bëgg bokkuñu ko. Moom mi ngi bëre, maa koy toogal ci mukaay, des fois ñi ànd diin yaag lépp. Mais man maa ngi woon sama carrière, ma nekk joueur Jeanne d'Arc de Dakar, coach Fomba moo ma yoroon foofu. Équipe nationale des sourds ren rek laa compétirul. Waaw, parce que dama nekk en même temps tamit ci société. Waaw, ma leen di gërëm au passage, waf ci société laa nekk, je suis salarié, chaque mois dañ may fay. Mais léegi nag boo mënee am nawle mu nekk sa xarit ne la sa xaalis téye ko, maa yëkkati lépp, man maa ko ciy def, di topp suivi bi, di topp traitement yi ba li nga xamante ne moom nga amee woon ci feebar mu wér, kooku amoo loo ko fayee, kooku ñaanal rek nga ko mën a def. Sama société bi ma nekk nag waf, maa ngi leen di ñaanal, di ko jaarale ci turu Racine, di ko jaarale aussi ci turu Karfa Diouf, di ko jaarale aussi ci turu Souleymane Sall, sama waa ji, sama xarit bi. Cheikh bu Waalo tamit yamul foofu rek de, yamul ne man sama carrière laa nekk rek de, mais lépp li nga xamante ne jumtukaay la loo xamante ne footballeur daf koy soxla, muy dàll ak muy yéreek muy élastique ak muy lépp loo xalaat, maanaam polo, amul dara lu may man, lépp lu joueur professionnel di am ci di soxla comme jumtukaay woo comme war kaa entraîner, man am naa ko. Te c'est grâce à Cheikh Waalo. Lii godaas yi ngay gis nii, lii moo ko jënd. Lii ngay gis nii moo ko jënd, te bu si nekk lu mu ko jëndee mat na 150 euros.
Parce que ay dàll joueurs yi professionnels yi ñuy fubalee moom laay fubalee fii de. Waaw, yu baax yi laay fubalee de. Léegi nag nit ku mel nii bu nga xamante ne yéen ñaar ay xarit ngeen depuis très longtemps, nekk suma mag, seetaanuma ci benn benn côté. Barke alxuraanu karim yii da ngay jàngale nit ñi rek ne doomu aadama nekkul ki nga bokkal rek moo la mën a jëriñ. Encore une fois, tey jii maa ngi moom ci maam Aadama ak maam Awa lañ bokkee, mais tey jii mënal na ma loo xamante ne su ma deret xàkkan mënu ko ci man. Moo tax les tous ne sont pas les mêmes, ñëpp bokkuñu yem. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko yaayam Nday Njaay Mbay. Nday Njaay Mbay, maa ngi lay ñaanal lépp li nga xamante ne yaakaar nga ko ci sa doom ji, Yàlla bu mu la ump. Waaw, Yàlla nga ko, Yàlla nga fekkee jaxaratan bi jaay seydul wujjoot. Waaw, di ñaanal tamit bépp sénégalais ak fépp foo munti yeewoo, parce que gis nga sénégalais wax ji moo fi nekk rek de temps en temps nag, être humain du ñàkk moom ay jikko di may dalee loolu lay dalee keneen ak keneen ak keneen. Mais sénégalais nit ku am ngor la, sénégalais nit ku am jikko bu baax la, sénégalais nit ku am fulla ak fayda la. Moo tax sénégalais ak képp ku dul sénégalais, fépp bépp mindaafun buy nekk ci kaw suuf si, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak wér. Mais ñi tëdd ci loolu hôpital yi aussi, ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci loolu hôpital yi, parce que sentir naa ci sama bopp, parce que ci tawat laa jóge. Ñi tëdd ci loolu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla saafara, Yàlla na leen Yàlla saafara. Te képp ku ci am mbokk wala dëkkandoo wala xarit bi nga xamante ne am na lu koy metti wala mu tawat, jàppale ko te Yàlla rek tax, parce que nit ñaa ngi fi di jël seen xaalis di ko def ci loo xamante ne amul ngërmande Yàlla. Waaw, amul ngërmande Yàlla. Léegi nag nit ñi nga xamante ne am nañ possibilité pour jàppale ñi nga xamante ne dañoo tawat, nañ ko def. Maam Ale, fi may tëjee mooy sama diggante ak yow laay tëjee. Non, foofu laa doon tëjee, barke alxuraanu karim. Maanaam maam Ale, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Billaahi wallaahi tallaahi, barke Alxuraanul karim, ci opération laa jógee, barke Cheikhou Tidiane. Mais bi ma nee ma dama laa soxla pour émission, rus naa kaa wax sax sama tawat, dama ne damay jug def ko, parce que maam Ale mi li ma wax ci Seex bu Waalo léegi-léegi ba àddina bi yëpp di ma déglu, loolu laay waxaat ci moom. Yàlla jaarale na ci maam Ale mi, maanaam man ma ambassade yëkkati visa jox ma ko ci maam Ale mi, Yàlla jaarale na ko ci moom, barke Alxuraanul karim. Wa tadix sabila man ana bi ilaya, toppal ku la jiitu. Léegi nag foofu nga xamante ne yow am nga fa, ma am fa, yow yaa ma meññetee foofu, yaa ma fa yóbbu ne ma defal lii ak lii ak lii. Kon maa ngi lay ñaanal wér, maa ngi lay ñaanal gudd fan. Waaw, di la xamal ne la rek ginnaaw taalibe Cheikh Ibrahima Niass bi nga doon, moo tax nii rek nga mën a mel. Waaw, nii rek nga mën a mel te ginnaaw Yàlla ak yeneen moom fu ma la dégg du ma bett, nit koo doonati du ma bett, parce que njëlbeen bee tax. Moo tax Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la sutura, waaw, Yàlla defal la gudd fan ak wér-gu-yaram, defal ko madame, defal ko famille bi, defal ko ñëpp ñëpp ñi nga xamante ne yaakaar nañ la rek, Yàlla boo dog seen yaakaar, Yàlla nañu gis liñ la yaakaaree. Maanaam Yàlla na la Yàlla tappal ijaaza yoo xamante ne dépassé woon na sa njor ci barke yonent Yàlla Muhammad. Sénégal Buzz bii nag nga xamante ne moom gaa yëpp moom la ñu topp, Yàlla na dem ba doon ay télé, ay télé, ay télé, ay télé yoo xamante ne am na ay émission yoo xam ne sax dañ koy décentraliser. Yii États-Unis lañ koy defee, yii France, yii Angleterre, ba mu fekk ma ci championnat yi mag yi ma koy toj sax ba nga mën a toogaat ak man ñu koy yaatal. Waaw, vraiment kontaan naa quoi, kontaan naa, jërëjëf. Maa ngi gërëm Sénégal yëpp, di gërëm le monde entier, di gërëm sama waa koñ nag Ricarno. Waaw, Ricarno maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, sama waa koñ. Xam nga man maa ngi dëkk fii Dakar léegi, Ricarno laa dëkk. Waaw, booy Dakar laa quoi léegi, West West laa. Maa ngi gërëm sama gars yi, ñoom Marcel maa ngi leen di gërëm, ñoom Aline maa ngi leen di gërëm. Comprendre nga lu ma la wax. Papa Gueye aussi du ma ko fàtte benn yoon, suma xarit moom tamit, il m'a beaucoup motivé des moments les plus difficiles. Chaque jour saa ma gëstoo gis ko. Comprendre nga, yombul. Sama gars yi ñoom Ablaye Sarr, Mam As, sama xarit bi, sama mag ji Babacar Seck maa ngi koy gërëm. Comprendre nga lu ma la wax, bàyyiwuma kenn. Pàccal link maa ngi koy gërëm bu baax a baax, maa ngi gërëm suma gars yëpp. Vraiment kontaan naa quoi, vraiment kontaan naa, jërëjëf maman.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.